Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi istax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen fay, di leen dalal ci suñu chaîne Nouroullahi 322 TV, di leen ñaanal gudd fan ko ànd ak wér te di ko sàkk ci yéen. Tey nag ñu indilaatoon leen benn secret buy jëm ci wàllu faj aajo ak aajo bi nu munti toll ci 7 fan, incha Allah. Waaye balaa lool nag, dañ leen di jéggalu ngir yeex gin yeexoon, gëj gin gëjoon ci chaîne bi. Di leen wax ne doonul woon dara lu dul xat-xati jamono rek, incha Allah. Waaye alhamdulillah, yépp jàll na ba ñëwaat neen, alhamdulillah. Waaye secret bi nag, niñ koy defee, da ngay bind xaatim bi ngay jàkkaarloor sa écran, mais boo ko bindee ci biir case boobu ñu def montant voulu, fi ngay def xaalis bi, maanaam li nga bëgg fi nga koy def. Bu doon 15 000, nga def fa 15 000, su doon 30 000, nga def fa 30 000. Soo paree nga tëjee ko allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim tasliman fa yakun amin. Nga bind ci ñett yu bokkul: benn bi nga def ko ci suufu si jaada, beneen bi nga def ko saafara di ci diwu suba ak ngoon bala ngaa def zikir yi may bëgg a wax, beneen bi nga bind ko def ko ci sa kalpe fi ngay denc sa xaalis. Incha Allah, chaque jour nga def zikir yi may bëgg a wax. Dangay def astaghfirullah al azim 100 yoon, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 100 yoon. Soo paree nga def ya Allahu ya Wahaabu ya Razaax 3492, muy 3492 fois nga koy werd suba ak ngoon. Waaye bala nga kaa werd, da ngay diwoo saafara si ba pare, incha Allah. Nga def ko diirub 7 fan, soobe suñu borom subhanahu wa taala. Balaa 7 fan yooyu mat, incha Allah, suñu borom dana la fajal aajo ba ak aajo ba nu mu munti toll. Ñu ngi leen ñaan na ngeen abonné ci chaîne bi, di leen ñaan ngeen di aimé vidéo yi te koy partagé ngir bépp doomu aadama man see jariñu, incha Allah. Di leen wax ni ngeen gën di abonné ngir secret yaa ngi fi xaajuñu, incha Allah. Lépp lu war a dugg rek daan ko dugal bu soobee suñu borom subhanahu wa taala. Loolu lañ leen indiloon tey, ñu leen jox dig daje beneen yoon ci suñu chaîne. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.